Sans Limites TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Comme niñ leen koy waxee saa su nekk, saa su actualité wàccee, dañuy wàcc sur le terrain ngir mën a xool askan bi ana lan mooy seen gis-gis ci li mel. Ginnaaw bi nga xamee ne tey 2 fan ci weeru avril, foofule ca pencum ndaw réew ma, ngir lii nga xam ne mooy loi d'amnistie bi ngir ñu adopté ko. Ginnaaw bi nga xamee ni tamit Amadou Ba nekk député biir Pastef moo ko daal di dugaloon. Tey niki tey voté nañu loolu moo xam ne muy loi d'amnistie bi, ñu daal di koy adopté. Waaye nag loolee dafay wane ni rek dëggu gu ñu nekkee, jub jubal jubanti bu ñu doon waxte. Loi bi nag, li tax ñu daal di koy adopté mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon di def ñaawteef atum 2021 ba 2023, ñi nga xam ne tamit ñoo doon rey askan wi ci manifestation ya, ngir mu mun a am poursuite, ñu daal di leen teg ay daan. Loolee waral ñu wàcc sur le terrain. Askan wi ñoom am nañu ci kàddu, askan wi tamit am nañ lu ñu war a wax ci li ni mel, ndaxte mbir yëpp fii la leen fekk. Dama leen di bàyyeeg ñoom rek ñu daal di yëkkati seen kàddu, wax lan mooy seen gis-gis, ana lan mooy seen xalaat ci li ni mel.
Mais sant Yàlla rek, di féliciter Amadou Ba ci loi bi mu dugal ni, ndax lu Sénégal yëpp doon xaar la, ndax ñëpp ay doomu Sénégal, nit warul mën a dee ci noonu noonu, ñu xëy xëy nii bàyyi leen lépp mu sedd. Loolu c'est pas normal. Kon dañ ko war a leeral ba ñëpp leer. Comme moom Yàlla dogal na dugal na ab loi, loi bi ku ne di ci am la coon xalaat, mais ñëw na leeral ba lépp leer. Ah, alhamdulilah, ñaan Yàlla loi bi comme jàll na, ku ne lu sa responsable yoon feeñal loolu rek, ma ne loolu mooy.
Vraiment, pour seetaan tey plénière u assemblée, sa yaram sax day daw. Bu fekkee ni sénégalais nga, dafa am looy sentir ci yow, parce que buñ ko rafetluwul tey, day mel ni kon li fi weesu ci ginnaaw ñun dañ ko fàtte, te diggante bi fàtte xaju fi, parce que tungu ne du teew ñuy nataal. Olof nag dafa am wax bu am solo bu mu wax: lu ay waxul lu ndaw di jàmmat. Ana man, ana yow, ana defuma, ana def naa, lu ci jar jooy. Xanaa ñu ñu rey amuñu ay yaay? Xanaa amuñu ay papa, amuñu ay rak, amuñu ay frère? Ñiñ doon torturer nag, man damay rafetlu li am Assemblée nationale en tant que sénégalais, ngir bu fi ñuy jógee, bu ñeneen ñëwee dinañ bàyyi xel, parce que réew mi réew jàmm kese la. Réew mu Serigne Touba nekk, maam Alaaji Malick Baye Niass, jàmm rek a fi xaj. Waaye nag jàmm dañ koy sàmm. Kon lii ñu def nii Assemblée nationale, dañ ñoo sàmmale jàmm ji, ngir bu ëllëgee bu fi keneen ñëwee dina xam ni muy yoree réew mi.
Moom dañoo kontaan quoi. Waaw, ndax ñin moom lii leen doon xeex ak yelleefu doomu aadama moom, lii rek leen doon xeex vraiment. Mais gis nañ ne daal instant bii nii li am nii, Amadou Ba moom vraiment moom dañ koy remercier bu baax bu baax a baax, kontaan nañ ci moom. Waaw, fan yii sax ba ma gisee ay débat ci plateau télé sax, dama doon am lu ma naqari, mais man dama doon wax ne man sax dootuma génn sax di débattre yéen, ndax lii dañ maam loi bi lu ñu waroon voté la lu yàgg daal. Mais di sant Yàlla ba ko gars yi defee daal. Xam naa daal tey moom kontaan nañ, ndax ñun moom dañoo nekkoon sur le terrain, ndax li amoon fii yëpp ñun xam nañ ko. Man mars 2021 laa jël ñaari bal. Am di waxee yow, dama def opération ni may deux bal laa jël, benn sama tànk laa ko jël, benn sama bopp. Jamono boobu noonu waa ji nekkoon mooy ministre de l'Intérieur Antoine Diome. Li may wax nii, boo ko déggee, boo ko fàttalikoo, war na ko fàttaliko bu baax. Dem fekk na ma hôpital Fann boobu maa ngi def opération, mu fekk ma sama kaw lal. La nga ko waxoon, mu ne ñun ay terroriste la. Ma ne ko Antoine, mu ne ma ah. Ma ne ko boobu muy àndaloon sax RTS ndeysaan. Ma ne ko Antoine, mu ne ma ah. Ma ne ko gis nga ñun bu ñu wéroon tey tey sax dañuy wàccaat ci terrain bi. Mais nañ ko doon waxee noonu lañ ko Yàlla defal, Yàlla mayaat ñu wéer ñi ñëw fekkee waat juin 2021, juin 2024 bi yëpp. Mais daal di sant Yàlla bu baax, ndax man du ma la nëbb, mais booyu dee si sur les coups yëpp, man damaa fekk sur les places, dama doon fekk sur les terrains. Baba Kaana sama kanam la dee. Boobu ñu dooroon parcelle fii, sama kanam la dee, parcelle croisement 22, balle réel. Mais Yàlla daf ñu fekkee 2021 ba 2025 bi, bépp xeex bu mos a am ñi ngi woon sur le terrain. Di sant Yàlla bu baax ba xawoon Yàlla may nañu wér ba jamono ji ñuy wax ak yow. Mais daal loi bi moom franchement ñi ngi sant député yëpp, di leen ñaanal jàmm bu baax, ndax loi bi bañ ko waree def dafa yàgg. Di wax nag justice, monsieur le ministre de la justice Ousmane Diagne, arrêté yi dafa war a commencer suba. Antoine Diome war a tuta fanaan këram, Moussa Fall war a tuta fanaan këram, Ismaïla Madior Fall war a tuta fanaan këram, Aïssata Tall Sall war a tuta fanaan këram.
Foog naa ne loi boobu noonu, li ñu ko adopté noonu, foog naa ne dina lor ñu bëri, parce que loraange laa ci gis.
Loraange laa si jàng, parce que buñ ko xoolee ba delloo ba ci ginnaaw, am na fi ay nit ci ginnaaw yàggul, wax nañ fi benn turu directeur ne maanaam moom nommé nañ ko yàggul, moo doon joxe xaalis pour gars yi di dem di taal, di mun di yàq, di mun di def ay agression. Mais foog naa ne nag bu fekkee nag loolu dañ ko delloo, kon gëm naa ne nguur gi ñu bëri dinañ wuyu ji. Waaw, parce que loraange rek laa ci gis. Mënoon nañ ko def neneen, mais pas nii. Loraange daal laa ci gis. Sénégal bu ñu jëm nag, xaw ma nag ban Sénégal la, mais réew mi daal en tout cas dina doy waar.
Wax ni Sénégal buñ jëm, xamoo ban Sénégal.
Parce que ay affaire de faywante, ay affaire de haine, ay affaire de yoo xam ne maanaam jëmalul Sénégal kanam. Foog naa ne nguur bu ñu la ko joxee pour nga changer réew mi la, mais pas pour ngay faywante wala di indi ay haine. Man nguur gi may gis mag dalul sama xel. Lu dalul sama xel kay bëri na, mooy lu ma la wax, affaire faywante wala ay affaire de non ñu fi nekkoon, il faut nga def leen lu metti parce que yaa jiite, mel ni doo fi jógee ëllëg am na.
Waaw, mais képp ku def loo xam ne waroo ko def kay, dañ la war a woo, ate la, tëral la tamit ci kaso bi comme nit ñi rek, comme ni ñu doon def nit ñi rek. Affaire bi loolu la de, leb bor fay bor la. Waaw, jeunesse bi ñu dee di tamit, lu ñu leen di rendre hommage mooy loolu noonu. Waaw, tey kenn ku nekk xam war na mun a xam ku rey doomam. Waaw, war nañu mën a xam ku rey suñuy rakk yi ak suñu mag yi ak suñu papa yi. Waaw, parce que dëkk bi nag métti woon na trop, waaye léegi moom sant Yàlla bu baax a baax.
Non, xam nga gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Ma juumul, mos naa ko wax ci san benn interview lu jiitu lii. Man leen gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Defuma kay, du man kooku kay looy yuuxu. Nañ bàyyi yoon mu def liggéeyam. Dëkk bi dafa am yoon. Man daal damay rafetlu li ne ci dëkk bi fi mu toll nii. Dëkk bi fi mu toll nii, ku ibbi say bët di xool, xam nga ni fii kumba am nday ak kumba amul nday amu fi, kumba am nday ak kumba am nday amu fi. Jàmm rek moo fi am. Waaw, parce que jàmm weesuwul ñu ni nañ jubbanti. Jubbanti nag moom buñ ko wootee, ah, ku jub moom wax dëgg Yàlla waroo tiit. Waaw, ku jub moom waroo tiit quoi. Loolu rek laa am ci lu may wax actuellement. Ok.
Mais recours ñoom bu leen neexee am nañ seen droit quoi, ndax Sénégal moom lu waaye mën a wax xam nañu réewum démocratie la. Te démocratie boobu Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye ak premier ministre Seydina Ousmane Moussa mi, loolu la ñuy sàmm. Bu leen neexee nañ def recours, loolu seen affaire la. Mais daal lu ma mën a wax bu wax la ko mooy man mii Mame Abdou Dramé, su ma nekkoon Assemblée nationale, bala ma jàkkaarloo kenn muy défendre waa APR yii, man mën naa la lekk, mën naa la dóor dóor yu métti. Ku ko wéet mii rek laa yel as mi. Man sama koñ fii du ma fi maye dara. Am na yoo xam ne sax du ma ci débat, buñ ci naree jëm sax dañuy raag.
Waaw, nañu dugal, loolu du problème, nañu dugal. Affaire bi daal na jaar yoon rek, nañu dugal lu leen neex. Waaw, bu jàllee tamit recours bu baaxee ñu jël, bu baaxul tamit ñu jël ko teg ko fële, ñu poursuivre ñoo xam ne ñoo doon def lu bon. Waaw.
Moom ay loi la ki taxi la boobaa, bu leen yoon may nañ ko def. Bu yoon dogalee ñu kase loi bi, ñu kase ko. Bu loolu yoon dogalee waa ne pouvoir am kii nu mu tudd sax, am dëggit, ñu doxal ko rek, ne pas de problème. Licence daal moom dëgg daal mooy dëgg. Licence daal moo di rey gi moo war a mën a jeex si réew mi. Opposant am nga droit manifester, bu la jàppee daal na teg la si yoon, mais door ay bal di reye moom dafa war a jeex si réew mi. Sénégalais yi doon ay weñ te politiciens yi beneen bi jëruñu ko. Man moo nekk sénégalais war a mën a liggéey, topp ay politiciens ñi may exploité. Mais anam tey jii ñi fi nekkoon ñu la doon exploité leen fay xaalis, ñuy ànd nag politiciens yi, ana ñu tey jii? Seen nguur jeex na, geneen nguur ñëw na. Après yow yaa si coup de serre rek, te li lay jox sa alal la yaa ko moom encore. Nit ku ne war ngaa mën a gëm sa bopp, nga liggéeyi, xam fi ngay teg sa tànk, sa carte yaa ko moom. Élection su jotee nga ñëw woote dem sa yoon, mais pas nga ne si mbedd mi di xeexal ay politiciens. Loolu moom d'accord uma si.
Gis neen Macky Sall lu mu doon def fii, bu jàlloon, non, bu jàlloon beneen affaire lay doon. Konoon yéen presse bi sax du ngeen fi nekk di wax, mais sans limite. Ngoone Saliou man na maa bañ a xam si bët nii de, mais man suñ jàkkaarloo bët ak bët dana ma xàmmee. Amut sur les terrains fu ñu mës a nekk daw ma man du Dakar, du Mbacké, du fenn fu mu mosul dama fekk Seydina Ousmane. Ousmane fu mu mës a woote fekk naa ko fa. Nee naa la ndimbalal Yàlla am ak samay ñaanu waajur, mais man heure bi waroon na ma fekk yowmal xiyam mbala ñu tëddoon kaso ma bokk, ndax amul kenn sama xarit bu ma mës a ànd ak te fanaane woo kaso mbaa ñeneen ñi dem na wuyu seen borom. Nee naa la centaine de booy yu dee nii laa la wax nii, booy yu dee Dakar fi amul kuñ fi reewut sama kanam. Gis nga nag rey yi am, dégg naa booy yi naan fi ay police ak ay lii, mais Sénégal ku ne xam ne li fi amoon 2021 ba 2024 c'est pas normal. Ndax fii nervi yi ku ne xam ne nu ñu fi doon traîner, ñun fii dañ fi daan taal, daf manifester taal.
Mais dégg naa ay naafiq ne ci plateau télé yi naan ay taal taal mosut jugee Sénégal. Gis nga gouvernement bi fi nekk nii sax, bu ñu defoon lu leen war sax, bu population yi bu ñu amee lu naqe dañuy génn taal. Dégg naa nag ay chroniqueur naafiq teg ci yenn plateau télé yi, ay TFM, Bouba Ndour, naan ay ñoom na population bi ñoom leen di seetaan. Mais ñoom c'est normal ñi taxawee taxawaay bi ñu taxaw nii, ndax ñoom mosuñoo wax Sénégal, mosuñoo wax Pastef ci lu baax ci Pastef. Waaw, c'est normal ñu taxawee ni ak seeni chroniqueur. Ñoom Malal nag ak waa Y'en a marre, man dañ maa bett, franchement dañ maa bett, ndax ku doon taxaw démocratie, taxaw ci liberté, tey ngay naan fi ay ñu doon taal ak ñu doon toj. Man Mame Abdou Dramé da laa wax, man moom fu ma taxaw dama daan assumer ne dama doon taal. Man dama doon xeex, dama doon masu, dama doon taal, te dama daan génn, dama daan pare, ndax ay nervi lañ ko seqaloo. Macky Sall jamono kum jekko da lay rey. Man sama booy yi ñu jàpp, ay ñoom Cheikh Fall, ñi nga xamoon ni dañ leen jàppoon, maa la ñimee waate si Yàlla ne ba ma leen di seeti foire fii, ñoom ñëpp seen bopp yi ak seen loxo yi toj nañ leen. Te jour boobu nag man ñoom ñu àndoon de manifestation. Nee naa la métti giñ dund fii laa wax ni métti gu métti guñ métti gu métti. Non, ñu nag Yàlla rek koo xam. Te nervi yi ku doon wax ne amul ak ñii daal, man daal Amadou Ba maa ngi koy sant bu baax. Projet Pastef lépp lu mu si mos a xeex maa ngi koy gis bu baax. Vraiment maa leen di ñaanal Yàlla bu baax. Dëkk bi nag ñu naan dafa dëgër, booy nañ dem liggéey yi. Fii réew mi dëgër na de, mais ku liggéey wut doo am de. Booy ngay dégg ñu naan dafa dëgër yëpp dañoo nangu di liggéey. Ñun dañ daan ñàkk te dañuy continuer di ñàkk. Ñi daal ñi leen ñaanal jàmm bu baax. Merci beaucoup.
Mu ngi noonu, kàddu yaa ngi noonu comme ni nga ko déggandoowee. Askan wi yëkkati nañu ay kàddu ci li nga xam ne mooy loi d'amnistie bi nga xam ne adopté nañ ko tey foofee ca pencum ndaw réew mi. Am na ñu yëkkati ay kàddu nag wax ne ànd nañ ci bu baax a baax, ndaxte ñiñ doon rey dañu am yaay, am papa, am ay njaboot. Ba tey seen yaay yi ak seen papa yi xamuñu ana lan moo leen rey, xamuñu ana ñan moo leen rey. Te ñi leen rey dañ leen war a teg ay daan, dañ leen war a yoon da leen war a topp, ñuy tëdd tëdd. Ñi nga xam ne yi tamit dañ leen war a def neneen ñu def leen ko. Am na ñeneen ñi nga xamante nag ay opposant lañ, yëkkati nañ si ay kaddu di ci wax ne lii nga xam ne mooy loi d'amnistie bi waruñ dina am ñu bëri ñu mu sànq ci ñi nga xam ne ñoo nekk tey ci nguur gi ak ñeneen ñi fi toogoon di wax ay wax yoo xamante ne teguwul si yoon. Waaye tamit dama leen di fàttali ne rek askan wi ñoo am ay kàddu si li mel. Askan bi fekkee woon nañu li fi xewoon 2021 ba 2023, ñoom tey ñoo toogaat yëkkati ay kàddu wax ci biile loi. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.